Daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi, TikTok, te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay, doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon. Superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Ah, Sénégal léegi ñoom apparence rek quoi. Yow, pour ñoom boo solee jàllaabe am sikkim rek oustaz nga.
Waaye kii 100 000 la la laal.
Ay 100 000 francs kay.
Décidément, c'est vraiment l'habit qui fait le moine dans ce pays.
Ah mais boy, lii mbaa wóor na? Boy, ak fétiche yi baay, town bi dafa xaw a compliqué de. Yow Pierre, yow yaa may dugal ci lu ne quoi.
Ba ma fontoo.
Non, yow yaa may dugal ci lu ne.
Ñun ñu ngi fii xiif ba bëgg dee, lekk ñu naanuñu, suñu nelaw doyul. Yàlla ñëw indil ñu 100 000 francs, nga may wax ay waxi fétiche. Merci, li maa ko gérer sax.
Non, man kay naa si man boy dama tiit de.
Saay, dama lay wax.
Non, 100 000 francs nag kenn da koo saraxeetul.
Gis nga kii soxlam lay jaamu nii de.
Waaw, loolu dëgg la, nangu naa ko.
C'est sûr que saa yi romb na ko ñoom ñi nga xamante ne soxla nañ ko, mu mënal leen ko jox te joxu leen ko.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais booy du raison ba nga xam ne ñun doon nañ koo mën a jël. Te nag d'accord tamit Yàlla ñëw na quoi, mais booy.
Yow li ngay xalaat moo bëri. Wuyu ma, lii suñu wërsëg la. Xam nga lu ñuy def? On va prendre cet argent, ñu motal ordonnance booy bi.
Ah.
Kalidou.
Bu Kalidou bi.
Waaw. Te en même temps suñu wërsëg la tamit quoi, ñu dem naan lu sedd guy, on va en profiter dem
naan lu si sama wërsëg.
Ban wërsëg booy, bu ñu fontoo waay.
Non, nangul ni may nayim bi si sama wërsëg lañ koy defee.
Nayim boo xamante ne man il a fallu que ma wax pour nga ne nayim nga ngay hésiter.
Non, xam nga rek des fois man damaa modeste
waay booy boo waay moo bëri wax trop.
Dëkk bi nag foog nga oyof mun cee génn de.
C'est ça.
Allo yaay.
Waa Ndumbe, gëj naa laa dégg de, ba jàmm?
Jàmm rek yaay, dama ñàkk jot.
Yow ñàkk jot ba amoo sa jot ndey sax, Ndumbe.
Ah. Waa mais boo mu déggul tam sama loxo ngi ñëw de.
Xaalis bi neex na lool, waaye ma lay dégg di xam ci lan nga nekk moo gën a dal sama xel.
Waa dégg naa la yaay. Ana xale yi?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Kon naa la bàyyi.
Ndumbe, dem nga seeti sa tante Mbène? Yow daal Ndumbe, bi nga wàccee Ndakaaru ba tey fexe ba wàccoo këram dem seeti ko.
Yaay, lan laay def foofu?
Yow loo fay def nga may laaj? Dem seeti ko xanaa.
Fii bopp sa bopp la, te man aw ma jotu di wàcc si kër jàmbur yi. Comme nag yaa ngi koy wax depuis lors, dinaa jéem a xool nu ma fa demee.
Kañ nga fay dem?
Ah, xaw ma daal, di déglu ma rek.
Ah waa baax na. Bul fàtte sax yow sama njëgu diw bi li ma fi yoroon léegi mu jeex.
Yow tamit mag bu toll ni yow doo bàyyi xeesal te nga dem xool sa far yi, kenn ku la takk gënu.
Eh, xam nga lu ma lay yëgal yow Ndumbe, man sa ndey laa. Danga koy mën a def rek nga def ko, soo ko mënul nga wax ma. Soof nga lool, may wax nga may yemale. Yow de yaa xamadi bay bëgg a dee. Yow xaaral ma coupé sax ndax yow xale bu réew nga. Yebaate ba bëgg a dee. Mus naa gis lii.
Man may dem foofu ñu may xamal di ma lijjanti. Xalaatuma ko sax.
Carmen.
Naa ñu moo ma tax a ñëw Dakar te tànk sottiwul du ma noppal.
Carmen, naka mu yaay baax. Mu ngi tolloo. Foofu la.
Eh mbër, yow daal kër gi boo duggee si douche bi ba génn rek xet di ñu ba garay.
Eh Carmen, yow ku yabaate nga. Yow Carmen, yow boo jëriñoowee rek ma xaaj. Yàlla moo tax nga yabaate.
Lu may tere jariñ?
Sama dugg duus moo la dese léegi.
Ma ne la nekk mbër tol nu la neex taxul nit ñi faale la, dëgg rek laa la wax.
Boo mu réglé wul nag ci laa lay suttu suttu yu doy, dégg nga baax li ma la wax.
Pardon?
Carmen, régleel. Yow gis nga bu ma la noqul ci kër gi lu ma la waxati bu ko gëm.
Oh, gros mot.
Gros mot ngay wax. Xam nga li lañuy wax ba doo la xamul njowaan.
Eh, tuuti nga si réglé.
Mbër, bàyyil kii. Kii bëggul lu ñu dóor ko mu porte ñu plainte tëj lu la.
Non, kii dafa réew. Yow bu ma la noqul rek.
Xam nga li mu nekkee Bàyyil kii.
di nga gis gros ak petit mot.
Yow gis nga yaram.
Mbër, bàyyil kii.
Na lépp ba mu des ay dóor. Demal seen tilimaay ak li ngeen du ñàkk a yor, da ngeen a sonn daal, pauvre ba dee.
Kii.
Demal rek, àdduna di àddunaa ngi sa kanam, demal.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk waa Sénégal, mbokk waa diaspora, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Delloo si te ngeen fii ci seen émission bu mag bi. Tey nag maa ngi am mbégte ak contentement saa su ne di bokk ak moom plateau bi. Muy suñu xarit, suñu kilifa, suñu papa, doyen Keita. Papa, ñoo ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi lay delloo sa ziar. Tey profito ci sa émission bi di ziare kilifa diine yi ne fi réew mi yëpp ak kilifa aada yi, di ziar waa diaspora, di ziar waa réew mi, te di la delloo sa nuyu, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, yow it di ko sàkk ci yow tey, di la ñaanal jàmm. Tey nag ñu dellu si ci thème bi, actualité du jour, mooy wareefu gor ci biir société bi. Gor lan moo ko war ak lan la war a jomba def? Tey loolee la ñu bëgg a waxtaanee ak yow.
Ay waay, maa fi laaj nga lu tumranke ci jamono ji nu ne nii. Xam nga boo dee gor ne cim réew am doole, sa alal may la lu la neex, war nga koo mën a def. Waaye cëy ngor, sa ngor war naa tax nga jomba def lu bon wala lu ñaaw.
Waxati nga dëgg de, Fa Keita mii vrai waay defal Yàlla la, wàlliw kaamil mu ngi nii, boroom baax dëgg. Te il paraît que sax koñam xale yi bari ñi fa am bac moo leen fayal ci école de formation yi.
Boo jekkoo lépp, am sañ-sañu def ko, la lay téye moo tudd ngor.
Te
li tubaab di wax denrée rare, lu tumurankee ngi nii ci jamono ji. Te maa fii réew mi xale yi li ñu nekkee, te mu mel ne waajur yi dañ leen bàyyeek internet bi. Te dëkk bii ñu ne ay kilifa yu baax rek fi tëdd, ay mag yu baax lu daj lu ne pour sàmmonteeg yiiw yeeg jikko yi, xeex ba sonn ngir taxawal fi jikko yu baax. War na noo góorgóorlu defaraat jikko yi, indiwaat jikko yu rafet yi, sàmmonteeg yelleef yi.
Kii daal macha Allah, bu ñu amoon cinq yi mel ni moom, dëkk bi avancé.
Man nii duma wax si ñoom de. Gis nga paa yi waram daraja yi ñoo fi gën a doy waar. May mu def ak daraam bi nga xam ne mën na bâche ngénte.
Sali.
La Yàlla xam doy na
Sali, yow loo xamal paa bi?
Xamal lu ma ko dara, mais dama xam genre am yi.
Non, ki nitu Yàlla la. Li ngay wax nii jëfeew ko, waxeew ko.
Yaa ñii bu leen miimal dara, baax na.
Waaye papa, li ñuy gis léegi ci jikko yi, ndax amoon na par rapport ak yéen?
Ah déedéet sama doom. Jikko yii nu gis fii bi mu tàmbalee yàggul, mu ngi juddu ci jamono internet bi. Ndax internet li muy yàq ëpp fuuf li muy defar.
Lu doy waar.
Internet bi ak kilifa yi nga xam ne dañu rocceeku ci seen yarug doom tax na ba jikko yu ñaaw yi feeñ, jikko yu bon yi feeñ. Gis nga maa fii képp ku wàcc àndam, ànd boo dem fekk boromam toog fa. Te ñun ñii war na noo sàmmonteeg sunuy jikko, ne serait-ce que par respect pour kilifa yi baax yi fi nekkoon.
Waaw Kenza, yow xanaa gisoo Sali nga sëgg ci sa téléphone bi rek. Kenza.
Moom daf maa faalewu sax di suba ba léegi te moom laa seet si.
Kenza, yow xanaa du nit yi yow la ñuy waxal.
Waaw Kenza yow.
Oui.
Ay yaay, yaa may gaañ, nekkuma la.
Noo may déggee? Nga nekk ci sa téléphone bi rek. Yow lii maa jàmm la? Ah, dangay toog ak nit ñi sax waaye nekkoo fi. Ah, ñi ngay waxal foofu gënuñu ñu. Del farataal sa famille. Sa rakk ji sax amoo temps suivre ko ndax sa téléphone bi. Delloo si sa xel.
Kii de Yàlla bu mu suivre, ku amul jotu boppam moom doo am jotu keneen.
Yow Kenza, sa yaay mi la wax dëgg la. Boo toogee ay nit doon jox tuuti considération, yow nit nga.
Eh, dimbali ma te nga génn ci man. Yaa ngi dégg, est-ce que gis nga fii kenn woowu la fi, yaa fi andi sa bopp, yaa ngi dégg. Li ngay soof.
Waaw. Waa kii moom xanaa dafa dof. Moo kii xanaa dañ koo weccee. Ma xalaa loo liggéey ay at rek internet bi yàq ko ci benn fan su booxut ma lii. Salimata yee fekk ko ci biir xas ko ba mu ràpp.
Kii dama yaakaar dafa dof. Yow Kenza.
Maa fi gis nga bu njëkkoon yar bi amoon, doom joo gis, kilifa goo gis kilifaam la. Te fii ñu toll nii tembe, boo gisoon doomu jàmbur ci mbedd mi mu defub safaan nga bëgg ko jubbanti, ay waajuram ñooy ñëw jubbanti la.
Kenn ñemeetu ko.
Ci penc ma lañ leen doon yaree. Kilifa yi toog, Tout tànk yi toog ci suuf, ñu leen di jàngal, di leen yar, di sol ci ñoom ay yiw ak ay jikko yu baax ci waxtaan rek ak nettali ay léeb, di leen fàttali seeni wareef ak seen warugar. Looloo tax ñooña mag ñooñee nekk fii tey te bokkoon ca ñooña, koo ci gis bibliothèque la. Waaye jamono ji ay doomu internet a fi am.
Mel na ni da ngaa jël lépp jiñ ko internet bi.
Noonee la demee.
Mais Seynabou Ndiaye, ça va? Maa ngi fi. Ça va, na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Boy, yow mënoo gaaw ci sa chain bi tamit boobu ba léegi.
Baye maay grand, da ngay def nànk nag, mënoo toog ma lay caay nga ma da ngay gaaw wala doo gaaw, teer rek léegi ma pare.
Yow boy, yow léegi nu mu demee nii?
Non, da ngay def nànk.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yaa ngi si jàmm? Ça va?
Mënuñ di toog ma lay caayinal muy neex.
Waa d'accord, caayinal caayinal. Boy, une heure de temps yaa ngi caayin, mënoo fexe ba xoolal sa fuural bi.
Yow xam nga ne Yow xam nga ne sama caayin day neex.
fuuralul 30 minutes boy yow. Yow xam nga ni boy, man dama war a bouger ci kanam.
Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Te boy, xale bi dafa cool. Te heure bu la rombee day nuyu jàmm santeeg yow. Waaw, naka moo yaay cool? Nice, naka affaire yi? Nice, nice. Super. Girl boy. Xale bi dafa cool boy. Ki melul ni moroomam yi nga xamante ne nii ci net bi la ñuy nekk ak si koñ bi di jaay wala seen yaram.
Bul juum de gaañ booy, man maa leen xam, damay toog ak ñoom night and day, ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi, boo demee mii kër la rek.
Mais boy, gisoo man dama war a dugal sama candidature boy, xale bi kii ku ko am am jabar.
Kaay mu wax la nag, sama gars yi li ñuy xeeñ di wuñ ko de. Defal très attention, xale yi léegi ñëpp a yàqu.
Yow boy, mënu ma la déglu.
Balaa nga koy xam ñu nax la nga toftalu ba takk leen. Un mois laa la may ñu changé complètement.
Yow boy, waxul si subaar ngay def nii boy, yow da ngay tilimal instant bi nii. Xale bi xamul dara.
Papa, wate nii nga def? Ah, danga beau sax. Tu as bien dormi?
Waaw, j'ai très bien dormi.
Par contre, moi, j'ai mal dormi. Sama bopp day metti, j'ai mal à la tête.
Yow mi sa bopp bi day metti. Nga yeewu teg sa greffage, maquillé yow ba saf sàpp, nga naan sa bopp dafa métti. Aya, naanal garab. Bonne journée.
Nañu delloo si waat jikko yu rafet yi.
Ci.
Nanu yaraat gune yi. Parents yi bañ a topp daw bi, daw pepp ak diw guddeeg bëccëg ba fàtte yar gune gi.
Surtout.
Yar bi moo ëpp solo. Ñu bañ leen a bàyyeeg internet bi. Te di leen surveiller, di leen xool.
Xam kenn lijjantiw ma kay, ma wax ko ci set rek.
Ci naka?
Arraché internet bi ci xale yi.
Loolu mën naa nekk.
Ah, man yow defe nga ne sama kër li xew ci jamono sax mën na faa xew. Kër goo dugg kenn talatul kenn. Koo gis mu ngi sëgg ci internet bi. Ba fàtte farata yi.
Wallaay.
Léeg-léeg sax waxtu julli day paase.
Dañ koy fàtte sax.
Man day li wér te wóor. Sama kër day képp ku fa def loolu ma lijjanti.
Ma def flamme.
Ca dëgg dëgg dëgg. Gis nga réew mi buñ ci teelu la jóg. Woote pour ñu yeesalaat jikko yi. Li xale yi di wax dina fi am.
Ci.
Maanaam dana nu tong-tongee réew mi. Xar ko pàcc yu bari. Seddoo dem.
Gannaaw bu ma déggee ci loolu day mel ni ni ko gone di waxee. Nen bi kenn dootu ko omelette, dañ koy mayonnaise, ku ne jël li nga moom.
Waaye kon kenn du suur fa la réew mi toll.
Ah, waaye ndax nekkul moo fi indi li fi xew?
Ah, la ilaha illallah.
Ndax nekkul moo indi li fi xew?
Waaw, fa la réew mi toll. Fa la réew mi toll.
Yow ma jàmm.
Sénégalais daa moo mun teg nit bët.
Gis nañ ma may solo ko simmeeku ci TikTok bi rek, ñu foog ne jeexaluma dara. Wala kii di ma ñaan numéro ordonnance, man damaa yor lu ma lekk fii dimbali waay.
Yow kay bu reetaan, du yaa leen ko gëmloo ak niveau de vie bi ngay incarné ak say fréquentation, ñooyee di la ñaan dund ko yow nga leen di wan.
Dama ragal mu métti. Yow ñi ngay àndal au moins ñoom yor nañ, waaye yow booy tiddi dee te nga woon xale yi sa jikko.
Yow moom da nga soxor te puis looy def sama néeg? Waxuma la woon su ma amee gan bu dugg sama néeg yow.
Ma la laa la yëgal. Yaa ngi may commencé neex. Néeg bi bu ñu fi sa tur Kenza, te néeg bi maag yow ñoo ko bokk. Te xam nga ne bu doon yow ak yow rek du ma fi dugg. Salim mi moo tax ma ñëw fi rek leen nag.
Yow noppi na sa xol sedd. Kii du ngeen bokk benn deret mu lay soxoree. Te Kenza bàyyiwul nit di wax dëgg nga naan dafa soxor. Yow gisoon da ngaa changé.
Changement wu la.
Kenza lii da ngaa superficiel trop. Lii da nga am ay xarit yu bees, changé doxin, changé colin, sa waxin sax dafa changé. Ba pare li ma si gën a metti nag, koñ bi pour nga romb nuyoo fi sax problème la ay Kenza.
Te Salimata, waa koñ bi dañ ma koo clamé clamé, man sax damay rus jaar ci koñ bi ndax kii.
Li nga rus kay.
Livreur baa ngi noonu di indi glace. Boo wérul moom dootoo wérati. Garde ton téléphone à côté de toi.
Gis nga man waa koñ nawloowu ma leen, faalewu ma leen. Te yéen dëkk bi tàmm ngeen benn affaire, boo leen gisee kuy avancé rek ngeen ne dafa changé. Man Kenza ragaluma loolu.
Avancement. Kenza da nga avancé nii.
Kenza wuyu ma fi rek leer. Bu dee sa papier peint bi moo tax nga jàpp ne yaa ngi avancé. Kenza maa ngi yoruñu de.
Yow loolu mooy sa tontu yow. Te gisoon ne réseaux sociaux yi am na neneen noo ko mën a utiliser loolu nii ngay def. Di wane say cër fii nii. Kenza changé yow tamit nag, ñun ñooy say xarit, ñoo la mën a wax dëgg. Lan la basang rek ñu waxtaanee ko.
Mais man li ma bëgg nit ñi gis rek laa leen di wan. Su ma wanewul loolu lan laay wane? Sama néeg bi di taa nawet moom laay wane. Loolu amul ma benn njëriñ. Maak samay xarit ñi may àndal, li ma bëgg ngeen gis rek loolu lañ leen di wan. Moom.
Te yow Kenza mii di nga ko wax dëgg te Yàlla tax.
Xam loo métti.
Yow waaye damaa joome instant bii, mais kii dafa changé léegi.
Yow boo amoon seetlu war a xam ne sa xarit yooyu naw la woon la. Kenn mësul juum ba dugg ci kër gi ne yow lay seet. Kenza nit ku la bëgg lay wax dëgg de.
Booy bul yàq vidéo bi nag. Xoolal, dañuy def benn vidéo. Un truc vite fait, yaa ngi xam ko. Jarul muy gudd. Comme d'habitude ñu wax suñuy wax yu rafet, ay affaire yu cool. Man ma jox croix bi, ma jox la sijaada bi. Xoolal, man maa la. Waaw. Dañuy joxante. Yaa ngi comprendre?
Comprendre naa, nañ dem.
Chaîne bi maa la ko may ci xol bu sedd guy. Ginnaaw 20 atu xaritoo yu dëggu.
Man ma jox la sijaada bi pour te dire merci. Merci pour toutes ces années de partage, de solidarité et de sincère compagnonnage.
Il est chrétien.
Il est musulman. Et c'est mon meilleur ami.
Bon, sama gars yi, vidéo bi nag prétexte la pour magnifier dialogue islamo-chrétien yi bi am ci dëkk bi. Ñu suñu mag yu baax yi def, muy papa, muy yaay, ba dugal ci ñun ay valeurs. Je me dis que noonu la ñu war a mën a def ba defal ko suñuy doom.
Surtout qu'on partage beaucoup de préceptes et d'interdictions dans la Bible et dans le Coran. Et c'est la même chose pour les différentes ethnies. Kon bu ñu bàyyi dara ni quoi que ce soit dugg suñu diggante. Comme le disait Léopold Sédar Senghor, figure du brassage des religions, ce qui nous lie est au-delà de l'histoire.
Bilaay mon frère. Loolu mooy Sénégal. Ñun loolu lañ xam. Donc bu ñu bàyyi kenn yàq suñuy xel.
Kon sama gars yi nañ dund dans la symbiose, ndax jàmm ci la lépp xej. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
On se dit donc à bientôt inchallah pour une autre vidéo. Publication ou choc. En attendant, Aimons-nous vivants.
Aimons-nous vivants.
Non, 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 non. Booy boo xamante ne à chaque fois jaar fi jël sama, jaar fi jël sama. Boy de wuy ma. Munuñ def à chaque fois fu ñu war a dem nga naan ma jaaral jël sama, jaaral jël sama. Beneen yoonatee da nga ñu fekkante foofu noonu. Dama lay wax rek, yow bëgg nga lu yomb trop. Jógal ñu daal.
Saa yow Moussa, yow dalal, yow lan la? Xoolal, dama gis benn vidéo bu rafet ci Instagram bi. Boy, chrétien bi laa gis bàyyi gaan ak jullit bi, ñoom ñaar ñu def benn échange bàyyi. Jullit bi di jox kii croix, chrétien bi jox kii sijaara ak jàllaaba, mais lu rafet lii, c'est comme c'est ça qu'on doit montrer aux gens, di sensibiliser nit yi. Xam nga lii c'est des belles images. Li koo gis sa yaram day daw, waaye di wane ay taat ak ay ween ak du n'importe quoi ci réseaux sociaux.
Booy man ngay gaaruwaale quoi. Man ngay gaaruwaale sa doom nday.
Non booy.
Man ngay gaaruwaale. Yow booy li ñuy wane dañ cee gëm dara.
Gis nga ni ngay def nii nag, boo ko arrêté non seulement vie privée dootoo ko amati, waaye dinañ xaar sa sutura ba dootoo jar dara si dëkk bi.
Ndumbe mii nga toog du sa nawle, du référence. Te du sa xarit.
Ndumbe mooy Xaw ma star boobu, xaw ma.
Carmen.
Carmen.
Mu ngi noonu.
Ko jéppee.
Man maay sa xarit, sa copine, amie d'enfance. Maa la mën a wax dëgg. Kooku du nit ku baax te du sa référence. Kenza, xoolal sa fréquentation.
Ah jànk nag, yéen a ngi bëgg iñaan de. Waaye nag doole ma tere lekk sama wërsëg baa xam ngay lool. Te yow et puis yow sali sax nag yow yaa ngi ni sa yaay bu la sant jaay ba ñu nga mel.
Bàyyi bu la waxee benn baat ñaar nga naan da ngeen iñaan, da ngeen soxor. Li ma bëgg a wane laay wane, lu ma bëgg te wane du ma ko wane. Te loolu sax dara desee nekkul.
Du gis nga borom sextape boobu moom mu toll doomam ay woy yoo xam ne dootul fay ci àdduna.
Yow noppi.
Yow boo moytuwul fa ngay
Eh, kan mooy def sextape yow? Da nga ma gis ma def sextape?
Eh.
Fa nga ma ko gis kii réewantewul yow.
Yow Yaa mën a ay dama boo ko deful tamit ci nga jëm.
Kii dafa réew de.
Du nii ngeen di commencé ba après ngeen def loo xam te ne c'est irréparable.
Oh, baax na.
Booy dañuy fen, maa la ko wax, li ñuy wane gëmuñ ci tous, lii fake life la. Booy dañuy affiché indo dawal kaboy, maa la ko wax fii nii parce que man maa nekk ci réseau yi. Xoolal ñii li ñuy wax yëpp gëmuñ ko. Waa jugoon ñu dem nga naan ma ay siram.
Eh, defal nànk yow Moussa.
Vidéo bak.
Yow nit nga. Yow ñii di wane de bonnes images, li ku ko gis tey jii dañ ci war a jël exemple. Ngay nekk fii di ma wax ay waxu fake life xaw ma lan, yow ça va chez toi yow Moussa.
Yow booy nit nga. Pour man yow xol bu wow nga yor, naka te xol bu nooy nga yor. Saa yi nee naa la ñii li ñuy wax amul. Mais xoolal li nga wax sax noonu la, dëgg la, jël dégg nga, dëgg la, mais un jour viendra. Saa yi ana Zahra?
Yow looy laaj ci Zahra?
Ah c'est que du dara, dama fi daan ñëw di ko fekk fii ma koy nuyu rek, mais du dara, dama lay laaj Zahra rek.
Gis nga saa waay si Zahra naa la nar a rayee nag, yaa ngi may dégg.
Loolu technique ah. Xanaa.
Waaye wuy ma jugoon dem. Dañu yàkkamti woon noonu, jógal jógal ñu dem.
Mais bàyyi ma xool mère bi nuyu.
Soo waay nuyu woo kenn, jógal ñu dem.
Maa ngi gis.
Jógal ñu dem, jógal. Rek leel sa yaram bi.
Waaw xam nga la baax na sax na neex. Jéem naa nag nga nekk nante ba sonn. Jaar ci yoon bu gën a gaaw bi nga bañ. Ah sa affaire la jànk, man moom bàyyi ma ak internet bi samay post. Mu koy dugal di kontaan. Juddu ci ndóol, màggee ci ndóol, fas yéene ma cee dee, xalaatuma ko sax.
Man Kenza saa yu ma waxee ak moom rek mu génneel ma benn phrase am bi: juddu si ndóol, màggee si ndóol. Kenza am na beneen yoon boo mën a aw bu dul bii Kenza. Yow.
Man nag yoon bi laa gis te fa laay aw. Boo gisee beneen yoon nga aw fa ñu fekkante ci kaw.
Audacieuse teg si la.
Si xoolal li appel vidéo extérieur laa laal, du ay caaxaan li.
Appel vidéo extérieur la.
Yooyu sama téléphone.
Kenza yow kii yow xamoo ko, xamoo la mu lay wax appel vidéo nga pare da koy jël.
Ah bañ a ko jël.
C'est pour des intimes ça.
Saa waay gis nga ku la woo bu la joxul wax la même ma aw nii.
Mais Kenza mais est-ce que nit la?
Abal ma nii yow yoon bi nii ma aw.
Yow Kenza coupé kii.
Toogal foofu àppoo wax bi yow.
Yow moom day jël appel vidéo bi nii.
Billaahi ki wéru. Ki wéru de.
Xaw ma wér na xaw ma wérul. J'espère que defoo li muy def.
Man dama am jot boobu. Man aw ma soo jot boobu, ma réseaux sociaux yi seetaan fi jàmbur rek laa ci xam. Mënuma ci leneen.
Ci xarit démb laa doon gént gént bu neex yow. Billaay ni mbëggeel du jaay, mbëggeel ci xol lay nekk, buur Yàlla moo koy def. Ni nga def ba bëgg ma, noonu laa def ba bëgg la, buur Yàlla moo ñu boole. Ki la bëgg nga bëgg ko, moom mu bëgg la bëgg la bëgg la bëgg la, yow nga bëgg ko bëgg ko bëgg ko bëgg ko, moom mu bëgg la bëgg la bëgg la bëgg la, way bëgg ko bëgg ko bëgg ko bëgg ko, moom mu bëgg la bëgg la bëgg la bëgg la.
Xam naa nga nekk concert, nekk si digg géew gi, ñëpp wër la.
Yow dafa mel ni sëriñ nga. Xaw ma noo xamee. Ma nekk Beyoncé si kaw scène bi di jaagar jaagar di way, bi ma yeewu damaa mere sama bopp.
Waaw moom du yow loolu toujours loolu ngay génn.
Mais nit ku nekk li nekk sa rêve kay danga koy dund balaa Yàlla di la ci génnee, du dëgg.
Kii de gis nga musique bi muy def nii bu si tekkiwul banaa muy dee du tàlli, loolu daf ma leer.
Billaay moo tax ma ci rey sama bopp nii, sama yaay aussi kenn demul mu des, daf may jàppale di ma soutenir franchement.
Man de xaw ma yéen ñaar kan moo si gën a passionné.
En fait elle vit son rêve à travers moi. Xam nga bi mu nekkee xale ndeysaan amul woon opportunité poursuivre rêve am, man nag am na ma gëmeewu ma lu ma def lool la, daf may soutenir. Te ku sañoon am yaay boo xamante ne ci loo nekk da la ci accompagner di la soutenir, man moom damay sant Yàlla.
Damay sant God. Gannaaw bu ma mayee yaay bu mel noonu.
Man de, je suis en train de me faire petit à petit. Maa ngi koy jéem a lijjanti de. Man moom taxkin daal loolu ñëpp xam neen ko.
Yow moom, tu te débrouilles toute seule. Xamoo sa papa, xamoo sa yaay. Par contre, xool ma, man maa ngi dund ak sama papa ci kër gi, mu may romb gauche ak droite. Faale ma compte le présent le plus absent. Suñu waxee mu ne man maa tax muy liggéey.
Naa tontul foofu. Xamul papam, xamul yaayam, waaye liggéeykat la. Ndax photo yu fi rafet moo ko def.
Li mu si gën a métti mooy ñi mun kott dëgg amuñu mbaam.
Laa yow.
Man su ma amoon baay buy liggéey di ma jox, dinaa daw ba dee. Sama tableau yii su ma ko jaayul mbaa ñu woo ma fëti, du ma lekk de.
Waaw, ma ne tuuti attention kase kase laa soxla si sama papa. Boo leen gisoon attention bi ma am bi ma posté sama statut bi, ne dama feebar. Ba ma ko waxee sama papa nii la ma rombee. Aya, naanal garab.
Gis nga Aya, loolu bëggoon naa ñu wax ci parce que ça, moi, je l'ai jamais compris. Mais yow, lu xew ci sa life nga statut ko? I mean, who cares? Yoonu kenn nekku si. Mais un, deux, trois, statut.
Kii ci bopp moo amul xel. Moom lu xew mu ñaf ko ci statut am, yaakaar na ni internet mooy àdduna. Am na loo xam ne da nga koy denc, ñun say xarit lañ. Boo amee lu la metti nga woo ñu.
Waaw, léegi pare ngeen?
Waaw.
Lu seen yoon.